Raffertir waat mémoire yi, kan mooy Lissa Tine ak nu mu réeree de boobu it combat bi fu ngeen si toll.
Voilà, merci beaucoup Kaliphone. Mbirum Lissa Tine dañu koy tënk rek, résumé ci lu gàtt, ndax mbirum moom sénégalais yi daanaka ñi ci ëpp xam nañu ni mu demee. Ndax Lissa Tine dafa nekkoon jabaru Modou Yade, ñoom ñaar ñu sëy, ñu divorcé. Bi ñu divorcé nag, Modou Yade toppaat na ci bëgg ko soxna, papaay Lissa Tine bañ. Modou Yade yónni na fa sëriñam pour mu doxal ko diggante bi, papaay Lissa Tine bañ. Modou Yade yónni waat fa magam bii di Amsatou Yade pour mu doxal ko diggante bi, papaay Lissa Tine bañ. Ba ñu dem ci atum 2019, ci benn jour boo xam ne mardi la tombeel, Modou Yade ñëw na ci papaay Lissa Tine. Bi mu ñëwee, mu raam jéggalu li nga xam ne am na ci digganteem ak Lissa Tine, ne ko damaa bëgg nga mayaat ma Lissa Tine, ndax boo ma ko mayee du ma ko delloowaat Touba, ndax samay mbokk ñoo bëggul woon sëy bi, mais dinaa ko indi fi nga xam ne mooy Dakar, ndax sama kër Dakar léegi mu pare. Papaay Lissa Tine ne ko su ma la ko mayaatee dafay mel ni intérêt moo tax ma may la ko, du ma la ko may. Modou Yade nag ci la ko xamal ne ko papa, gënoo maa bëgg Lissa Tine, te man dinaa jotaat ci Lissa Tine. Mardi la ko Modou Yade wax lool, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche ci la Lissa Tine disparaître. Bi Lissa Tine disparaître Kaliphone, papaay Lissa Tine tuumaalul kenn, mais dafa dem réew maawo, famille bi ñépp kenn ku nekk ñu laaj la ndax nekkul sa kër, mu ne nekku fa. Ku ñu laaj ay xaritam, mu ne Lissa nekkul ci moom. Papaay Lissa Tine def li ko war, dem gendarmerie Colobane, def déclaration na leen sama doom dafa réer. Biñ leen expliqué, ci la waa gendarmerie jël numéro Lissa Tine daal di koy localiser. Biñ ko localiser, ci leen dugg ci appel yi, ñu xool trois derniers appels yi. Ñu woote premier appel bi, mu nekk yaayu Lissa Tine. Ñu ne ko ndax dangaa dégganteeg Lissa Tine dimanche? Mu ne leen waa, déggante na ak moom. Ñu ne ko lan nga ko doon doyee? Mu ne dama ko doon laaj sama caabi waañ foo ko tege. Lisa ne ma caabi ci kaw armoire bi. Lii la ñuy wax coupé. Waa gendarmerie woo deuxième appel bi. Bi ñu ko woowee, ci leen jot ku ñuy wax Aliou Thiaw, nekk sofooru clando. Biñ ko jotee, ñu ne ko ndax dimanche dangaa déggante ku ñuy wax Lissa Tine? Mu ne waa, Lissa Tine de maa ko jëlee Bawal Touba Toul, andi ko Dakar fi ñuy wax Sodima. Ñu ne ko ana Lissa Tine? Mu ne Lissa Tine bi mu ko wàccee foofu dafa jël numéro am, ne ko comme que da Bawal nga nekk di daw, ñun élèves yi dañuy soxla bu ñuy dem sorti oto bu ñuy yóbbu. Grand, est-ce que mën nga maa jox sa numéro? Aliou Thiaw jël numéro bi jox ko Lissa Tine. Bi mu ko joxee Lissa, Lissa wàcc oto bi. Bi mu waree rond point bi ba yéeg kaw pont bi Sodima bi, ci la jot appel inconnu, mooy numéro boo enregistré wul. Bi mu décroché, mu ne ko man la Lissa Tine, dama doon essayé numéro bi mu nga jox léegi ndax baax na. Aliou Thiaw ne ko waa, lii mooy sama numéro. Loolu la ñuy wax ñu coupé. Waa gendarmerie woo troisième appel bi, teewut dañoo convoqué Aliou Thiaw mu wuyu si. Ñu woo troisième appel bi, bi mujj a dégganteeg Lissa Tine, nga xam ne ci journée bi déggante na ak Lissa Tine 14 appel. Biñ ko woowee ñu jot ko, mu nekk Modou Yade. Bi mu nekkee Modou Yade, ñu ne ko ndax dimanche da ngaa dégganteeg Lissa Tine? Mu ne waa, déggante naa ak moom. Ñu ne ko ana Lissa Tine? Mu ne Lissa Tine de sama jabar la woon, dama ko waxoon pour mu ñëw Dakar jël si li nga xam ne mooy dépasse bébé faa. Ñu ne ko kan mooy Fatou Yade? Fatou, mu ne mooy sama doom bi maam ak Lissa Tine. Mu ne bi mu dikkee Dakar, sama kër la nekk ba 21 heures ci guddi, maa ko gunge ba ci arrêt bi, may naa ko 100 000 francs, ne ko 60 000 yi pour bébé Fatou la dépasse am, 30 000 yi maa la ko may pour élève nga booy jàngi di wàcc, 10 000 francs yi des ci ngay jël oto nga dem fi nga xam ne moo di Bawal. Ñu ne ko Modou Yade dañu laa soxla ci enquête bi. Modou Yade ne mënul ñëw wuyu si enquête bi ndax dafa sori. Su ñu ne ko suba foo mën nekk 10 heures na la fekk ci brigade bi. Modou Yade ne waaw. Ñu ne papaay Lissa Tine jógal nga dem ñibbi ba suba incha Allah. Papaay Lissa Tine bi mu xëyee 10 heures fekk na ko ci brigade bi. Modou Yade bi 10 heures, 10 heures ba 15 heures ñoo ngi koy woo téléphone, mën nañu koo jot moom Modou Yade. Biñ koy woo jotuñu ko, ci leen wax papaay Lissa Tine est-ce que xam nga kër Modou Yade? Mu ne leen waaw. Ñu boole ko trois éléments gendarmerie ci benn pick-up, ñu dem kër Modou Yade, fëgg, kenn tijjiwul. Ñu continuer dem place Modou Yade. Bi ñu demee place Modou Yade, fekk fa ku ñuy wax Baylaat Yade, nekk rakk Modou Yade, bokk ak moom ndey ak baay. Bi ñu ko laajee Modou Yade, mu ne Modou Yade xëysiwul tey. Bi ñu ko expliqué problème bi, mu ne Modou Yade de bi ñu xëysee fekk nañ Colobane cinq places yi mu fa am, jël na fa 14 millions dem, mais kenn xamul fan la dem. Bu fekkee Modou dafa daw, Modou kon dina sori.
Léegi ci noonu ci leen continuer enquête bi, woo Aliou Thiaw, chauffeur bi nga xam ne moo jëlee Lisa Bawol andi ko. Mu expliqué ne Lisa de ci garage Touba Toul la ma fekk, laaj oto yi jëm Dakar. Ñu ne ko oto bu ndaw am na, oto bu mag am na. Mu dem dugg ci oto yu mag yi, toog fa ab diir, wàcc, ne oto bee feesagul te dafa xaw a yàkkamti ndax day jàngiwaat suba, dafa bëgg a dem Dakar ñëwaat. Est-ce que Aliou Thiaw mën na koo yóbbu? Aliou Thiaw ne ko waa, mën naa nekk. Mu ne ko xaaral ma woo ki may paasal, bu ko defee ngeen waxaale. Ci la Lisa Tine woo Modou Yade, paas ko Aliou Thiaw téléphone. Bi mu ko paasee Aliou Thiaw, Aliou Thiaw ne ko soo ma fayee 35 000, ma yóbbu Lisa Tine Dakar, indiwaat ko Bawal. Modou Yade ne ko alee laa soxla, ndax man yor naa sama oto sama kër, lu mu guddi guddi Lisa dinaa ko delloo Bawal. Aliou Thiaw ne comme li ngay indee oto Bawal di ko demaat Dakar, soo ma fayee ma indiwaat Lisa Tine moo gën a yom ci yow. Modou Yade ne ko booy xamoo ma, sama oto ci kër gi gaaree, lu mu guddi guddi Lisa Bawal dinaa ko indi. 20 000 francs bu baaxee nga indil ma Lisa Tine aller. Aliou Thiaw ne ko waa baax na. Lisa yéeg ci ginnaaw oto bi, Aliou Thiaw départ jël li nga xam ne moo di péage bi ci Touba Toul. Bi mu déparé, Lisa mu ngi ci ginnaaw di wax téléphone, Aliou xamul ku muy waxal téléphone. Bi ñu ñëwee ba dernier gise Sodima bi ci péage bi, ci la Aliou Thiaw wax ne ko wooxal ki lay fayal, ne ko presque yegg si nan. Mu génn. Ci la ko Lisa Tine woo téléphone. Modou Yade ne ko maa ngi taxaw ci kaw rond point Sodima di leen xaar. Aliou Thiaw fay gise bi, même pas 2 minutes mu taxaw ci rond point bi. Lisa wàcc di xool Modou Yade, gisu ko. Aliou Thiaw proposé ko ne ko woo ko téléphone. Bi mu ko wooxee téléphone, Modou Yade ne ko damaa buuse mais soriwu ma, jox ma chauffeur bi. Bi mu ko joxee Aliou Thiaw, Aliou ne ko grand, foo nekk? Mu ne ko damaa buuse léegi, soriwu ma. Aliou ne ko mënumaa xaar, damaa yàkkamti, kan moo may fay sama xaalis? Aliou Thiaw ne ko, Modou Yade ne ko boo xoolee di nga gis boroomu kànkeeri bu nekk en côté, demal nga jox ma ko. Aliou Thiaw génn oto bi, gàddu téléphone Lisa Tine, dem ci borom kànkeeri bi, jox ko téléphone bi, ne ko grand, woyul. Bi mu woyoog moom ne ko ah Modou. Ci la borom kànkeeri bi yëkkantee 20 000 francs jox ko chauffeur bi, ne ko Modou la ko jox course oto bi, joxaat ko téléphone bi. Aliou Thiaw génn place bi ak 20 000 francs yeeg téléphone bi, jubali ci oto ba. Ci la ko borom kànkeeri bi daab ne ko grand, ana ki xale bu jigéen bi nga indi? Mu ne ko moo ngi ci oto bi. Borom kànkeeri bi ànd ak moom ba ci oto bi, yëkkanti benn caabi kër jox ko Lisa Tine, ne ko Modou nee na nga xaar ko ci kër gi. Léegi foofu la Lisa Tine jëlewoon numéro Aliou Thiaw ba li ma expliqué léegi. Léegi ci noonu ñu ne ko Aliou waa baax na. Ñu convoqué borom kànkayri bi. Bi ñu ko convoqué borom kànkayri bi, ñu ne ko yow chauffeur bi indi Lisa Tine bi réer ñu koy wër, lan moo tax nga yëkkanti 20 000 francs fay course oto bi? Lisa Tine salal la. Mu ne moom xamul Lisa Tine, mais jëkkëram biir Modou Yade moo ko jox 20 000 francs ak caabi kër, ne pour mu fayal ko course oto bi, 20 000 caabi kër gi mu jox ko Lisa Tine pour mu dem ci kër gi. Ñu ne ko waa léegi Modou Yade moo la def loo lool. Borom kankeer bi ne Modou Yade moo ma ko def loo. Même kër gi Lisa Tine dem, kër gi sànc la woon, sama rak man borom kankeeri bi moo doon garder kër gi, mais Modou Yade daf koo wax ne ko tey mënoo fanaan ci kër gi ndax damay am gan. Lisa Tine bi mu demee ci kër Modou Yade, bi ko gendarmerie yi localisé téléphone am, ñaar ci ay téléphone am ci biir kër Modou Yade la fayee, ci biir kër gi la borné. Depuis suur boobu ba léegi kenn gisul téléphone yi. Léegi borom kankeeri bi convoqué nañ ko, ñëw na. Chauffeur bi convoqué nañ ko, ñëw na. Modou Yade nag ñu xool troisième appel bi, biñ ko convoqué moom daf ne mënul ñëw tey, suba la mën a ñëw. Ñu ne ko suba foo mën nekk na nga ñëw. Modou Yade ndakante dafa daw génn Sénégal. Ñu toog lu toll ci 3 weer Californie, Modou Yade doog a ñëwaat Sénégal. Modou Yade bi mu ñëwee Sénégal, mu jubal fi nga xam ne moo di section de recherche, muy gendarmerie Colobane. Bi Modou Yade demee ne leen dégg naa mbokki Lisa dañu may wër. Ñu ne ko effectivement ñun ñoo lay soxla. Léegi ci leen woo papaay Lisa Tine téléphone, ne ko Modou Yade mu ngi ci brigade bi, foo nekk ñëwal. Papaay Lisa ne leen damaa jël congé 3 mois, maa ngi Bawal. Ñu ne ko foo nekk na nga ñëw. Mu jóge Bawal jëm si Dakar. Bi mu yegsee Dakar, mu jubal fi nga xam ne moo di gendarmerie Colobane. Bi mu yegsee, ñu teg ko teg Modou Yade, commencé seen enquête. Ñu ne Modou Yade ana doomu jaambur bi? Modou Yade ne gisuma ko. Ñu ne ko waa yow Lisa yaa ko invité woon sa kër nga wax, te sa kër la ay téléphone am fayee, ana Lisa? Nga ne gisoo ko. Modou Yade ne gisu ko. Ñu ne ko yow lan moo tax ñu convoqué la, ne la kaay wuyu suñu, nangoo wuyu si convocation bi? Modou Yade ne damaa feebaroon, damaa faju ji woon. Ñu ne ko fan nga demoon faju ji? Mu ne Mali. Moom Modou Yade. Léegi ñu ne ko jox ñu sa téléphone. Modou Yade jël téléphone bu ndaw jox ko gendarmerie yi. Waa gendarmerie ci boppam ne ko waxuñu téléphone bii nii, ana téléphone bu mag bi? Modou Yade dem ci otoom indil leen téléphone bu mag. Mais bi mu indee téléphone bi, gendarmerie yi dañoo gis ne téléphone bi dafa toj.
Ñu ne ko lan moo toj téléphone bi? Modou Yade ne porte oto bi moo ko kepp, da koo tëj. Waa gendarmerie ne ko c'est pas vrai, parce que lii xeer moo ko toj te toj tëj bu bees la. Ci noonu ci leen jël téléphone Modou Yade daal di koy traqué. Bi ñu traqué téléphone Modou Yade, ci leen gis na Modou Yade dem na fi Mali, Burkina Faso ak Côte d'Ivoire. Ñetti pays yooyu yëpp Modou Yade jaar na fa. Léegi ci noonu Modou Yade ñu téye ko. Biñ ko téye garde à vue mardi, mercredi ba jeudi, moom Modou Yade ñu téye ko. Ci jeudi bi nag am na benn kilifa boo xam ne ñëwoon na di ñaan njekk, benn kilifa ci biir gendarmerie bi. Boo xoolee ku ñuy wax Ousseynou Fall te mu bokkoon ci élection l'an 2000, Ousseynou Fall moom moo ñëwoon ci brigade gendarmerie bi Colobane doon ñaanal Modou Yade njekk, ànd ak ku ñuy wax Amsatou Yade. Bin ñëwee ñaanal Modou Yade njekk, waa gendarmerie ne mënuñoo bàyyi Modou Yade ci anam bii. Am ko ñoom ci seen bopp ñu ne bu fekkente ne la Yàlla doon maye moo ngi koy maye ba léegi, Modou Yade du mooy dem kaso. Ñoom ñu bàyyeekoo brigade Colobane dem fi nga xam ne mooy tribunal. Bi ñu demee tribunal, as tuut lañ ci teg rek, Modou Yade ñu koy daal di defeere, mu dem tribunal. Modou Yade nekk tribunal ba yenn heure yi ñu libéré ko, jël dossier bi classé ko sans suite 2019. Bi loolu amee, Kaliphone, papaay Lissa Tine ne lii mënul nekk ndax injustice la, jaay doole guñ ma bëgg a def. Kaliphone, papaay Lissa Tine bàyyeekoo Dakar dem fi nga xam ne moo di Bawal, commune de Réfane. Waa Bawal gépp dajaloo, waa Ndereb, waa Réfane, réew maawo, nguy gu ndaw, ñëpp daal di dajaloo. Bi ñu dajaloowee, ñu def conférence de presse, expliquer mbir mi ni mu demee. Ñoom ñëpp ñu ne lii bu ñu ko seetaanee, lii jaay doole la. Ñoom ñëpp bi ñu waxee lool, ñu ne dañuy wut avocat. Seen xel dem ci ki ñuy wax maître Assane Madiombe Ndiaye. Maître biñ ko contacté, expliquer ko dossier bi, mu ne xaar leen ma xool dossier bi. Bi mu demee xool dossier bi, gis na dossier bi dafa nekk classement sans suite. Ci la leen wax ne dossier bii, pour ñu tijjiwaat ko, faaw ngeen fay ma 1 million. Waa Bawol dajale 750 000 teg ko ci loxoom. Mu nekkaat ci dossier bi di xeex 2019, 2020, 2021 ba 2022 mois de mai, Modou Yade ñu arrêté waat ko, yóbbu ko ci kaso gi. Bi ñu arrêté Modou Yade yóbbu ko ci kaso gi, Modou Yade nekkaat ci kaso gi un mois, 2 mois, ba lu toll ci 18 mois, muy un an 6 mois. Modou Yade defaat ko ci kaso gi. Ñu ne Modou Yade xel mi neexut, ñu daal di koy wutal li nga xam ne moo di papier doof, kayiti doof. Biñ ko wutalee kayiti doof, ñu ne Modou Yade mënatul nekk kaso, ñu daal di koy génne. Biñ ko génnee, Modou Yade yor na kayiti doof, Modou Yade yor na permis de conduire, Modou Yade yor na li nga xam ne moo di autorisation port d'arme. Ñu yaakaar Modou Yade foofu lay yem. Waa Bawol wootewaat ab mars. Bi ñu wootee mars, waa Bawol gépp dajalewaat ci benn Tabaski. Bi ñu dajawaatee foofu, ki nga xam ne mooy Abitine, nekk bàjjan ci Lissa Tine, nekk rakku papaay Lissa Tine, Abitine boobu dafa taxaw ci micro yi ne ñun waa Bawol sonn nañu ndax suñu doom bii di Lissa Tine nañu ci yoon dimbali. Fu mu dugg Modou Yade xam na ko. Modou Yade woo ko téléphone, fekk mu nekk dëkk ba. Bi ko Modou Yade wooxee, fekk Abitine nekk réew maawo, Modou Yade di ko saaga ak di ko attaqué. Bi mu koy attaqué nag, di ko menacé, Abitine jàpp ne foofu la Modou Yade di yem. Bi Tabaski bi jàllee, Abitine ñëw Dakar, nekk ci biir restaurant di liggéey mook doomam. Modou Yade ñëw rek débarqué ci place bi. Bi mu dikkee, fekk ko mook doomam mu taxaw, mu ne ko ndax xam nga ma? Abitine ne ko yow la kan ba ma lay xam? Mu ne ko xamoo ma? Mu ne ko man la Modou Yade. Mu ne ko bu dul woon sa doom bii ma fi fekk, génneel ko pistolet ne ko dama lay rey. Abitine ci loolu mu jubal fi nga xam ne moo di brigade Colobane, gendarmerie Colobane. Bi mu demee, ñu ne ko demal police quatrième. Abitine dem police quatrième, def li nga xam ne moo di plainte. Bi mu plaintee Modou Yade, ñu jox ko plainte bi, mu ñëw jox ko chef de quartier bi. Plus de une semaine Modou Yade mënu cee jot. Abitine delluwaat fi nga xam ne mooy police quatrième. Bi mu demee expliquer leen mbir mi, ñu ne ko Modou Yade sax mu ngi ci biir police quatrième bi, xaaral ñu woo ko. Ñu ne ko Modou, Modou kaay. Bi Modou Yade ñëwee, ñu ne ko kii nii dala fee plainte. Mu ne ko waaw. Ñu ne Modou Yade, ñu ne ko yaak Abitine ñëpp da ngeen di dem ba suba ngeen ñëw. Bi ñu xëyee, ñoom ñaar ñu ñëw. Après ñu leen di déglu. Bi ñu leen di déglu, Abitine leen njëkk a déglu. Bi ñu dégloo Abitine, bàyyi ko mu ñibbi Colobane. Ñu commencé déglu Modou Yade. Abitine, avant mu yeggi Colobane, Modou Yade dab na ko ak otoom, moom Abitine, ci koo xam ne dafa yor pistolet bëgg a rey jigéen. Léegi Modou Yade yamut foofu. Mars bi ñu doon def Bawal, Dibor Tine encore nekk bàjjenub Lissa Tine, Modou Yade daf koo fekk këram, attaqué ko, xeex ak moom ba dag seenam. Modou Yade itam aussi jël seenam yóbbu.
Kalaame police quatrième ne Dibor Tine mii daf ma doon xeex ak man te daf maa bëggoon a dóor ndax moo ma tooñ. Léegi Modou Yade bi mu pelentee Dibor Tine, Dibor wuyu ji police quatrième, ñu téye ko fa ba yenn heure ñu bàyyi ko mu ñibbi. Léegi ñu yaakaar foofu lay yem. Waa Refane TV gi nga xam ne Thianar Diouf moo ko yor, ñu doon xeex ci mbirum Lissa Tine ndax ñoo ko indi ci internet bi. Ñu dem tàllal papaay Lissa Tine micro, tàllal yaayu Lissa Tine micro ak famille bi. Modou Yade da leen woo. Bi mu leen wooxee, mu ne damaa bëgg ngeen supprimer vidéo yi ngeen publier ci internet bi. Thianar Diouf bañ. Modou Yade proposé ko 1 million pour maanaam mu bàyyee wax ci dossier bi. Thianar Diouf bañ. Léegi Thianar Diouf boobu, Modou Yade dafa xëy woo ko téléphone ne ko mbirum Lissa Tine, comme que yaa yor site internet bi, damaa bëgg a leeral, damaa bëgg nga ñëw ma leeral. Léegi Thianar Diouf ne ko kañ? Modou Yade ne ko tey. Modou Yade ne ko fu ñuy tase? Thianar ne ko place l'Obélisque. Léegi Thianar Diouf ànd ak chauffeuram bii di Xaarim Tine, bi mu ñëwee place de l'Obélisque di wàcce ay caméra am, Modou Yade woo waa police quatrième ne leen Thianar Diouf bii ak chauffeuram bii ñoom ñoo ñëw sama place doon ko taal. Waa police quatrième jàpp Thianar Diouf ak chauffeur bi, manoote leen, yóbbu leen police quatrième. Ku ñuy wax Amet Lagros, nekk mbër, nga xam ne mbirum Lissa Tine daf cee defoon vidéo ne doomu Bawol la te ñun waa Bawol soxla nañ sañu doom. Modou Yade nag mbirum Lissa Tine moo ko invité woon Dakar. Modou Yade jël vidéo boobu noonu yóbbul ko waa police quatrième ne leen kii di Amet Lagros ci ñu ñëwoon di taal sama place ci la bokk. Waa police quatrième localisé ko, fekk mu nekk corniche Soumbédioune di entraîné, fekk ñu fekk ko fa, manoote ko, yóbbu ko police quatrième. Samba Dione nekk influenceur, nekk Colobane fii, commerçant, defoon ci benn vidéo ne nañu yoon jàppale ci mbirum Lissa Tine ndax yàgg na 6 at ñu koy wër gisuñu ko. Modou Yade jël vidéo bi mu defoon ginnaaw ba mu viralee, mu jëlaat ko yóbbul ko police quatrième ne leen kii di Samba Dione ci ñuy jàpp sama place taal ko ci la bokk. Waa police quatrième localisé ko, fekk ko mu liggéey ba wàcc, nekk néegam di nelaw, ñu ñëw fëgg ko, mu génn, ñu jàpp ko yóbbu ko police quatrième. Ñoom si quatre personnes yooyu yëpp dañu leen jël yóbbu leen fi nga xam ne mooy tribunal, ñu defeere leen Rebeuss. Biñ leen mandat dépôt, def nañ ci kaso bi 5 mois yu teg ay 25 jours. Léegi Modou Yade ñu yaakaar foofu lay yem. Kii di Aïssatou la Voyante Séeri Ousseynou mu defoon ci benn live ne Lissa Tine li ko dal mënoon na maa dal, mën naa dal sama doom wala sama membre de famille. Modou Yade woo ko téléphone. Bi mu ko waxee téléphone, saaga ko, muy fayaku, mu arrêté ko, yóbbu ko fi nga xam ne moo di cybercriminalité. Ñu jël saaga yooyu noonu convoqué ko, def ko mandat dépôt, mu dem fi nga xam ne moo di camp pénal. Ñu yaakaar Modou Yade foofu lay yem. Man mii di wax ak yéen nii, Modou Yade lu dul taal live réclamer justice pour Lissa Tine, lu nekk jéem na ko ci man, may live mu di ma saaga ak lu ne. Fa mu mujjee ak man mooy daf maa plainte. Bi ma plainte cybercriminalité, lu doy waar Californie dafa dem ba yeggi bin plainte, mu ne police yi tëjal leen ma ko. Police yi ne ko mënoo wax ku ñuy tëj ak ku ñu du tëj, mais am nga droit def sa plainte, ñu topp ko comme ñëpp. Bi ma dikkee nag, lam ma fa waxal lépp nga xam ne ay collectif la, lépp ma teggi teg fële. Luñ ma laaj preuve ci lu ma wax wala leneen, ma jël teg ci taabal ji. Ci loolu encore ci leen ma fa yandal 10 heures ba 18 heures, ci leen ma bàyyee ma ñibbi. Modou Yade boobu tey sénégalais yi koy wëral jabaram, moom mooy wëlbatiku di leen saaga ak di leen attaqué ak di asarna wu seen kaw. Ñi nga xam ne ñoo ciy live am doole, mu leen di proposer xaalis pour ñu noppi ci dossier bi. Lii moo ci am Californie.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfalaat ci leeral yi ak rafraîchir mémoire bi, parce que mbirub Lissa Tine yaakaar naa ne bii mooy ñetti yoon wala ñeenti yoon ñu live ko fii ci kër gi. Ndax nag kër gi këru ñëpp la. Tout le temps bu ma sénégalais waxee faaw ma wax si rek, parce que askan wi yëpp bu ma si waxee dañuy ñëw toog seetaan. Te exactement fi ñuy wax ni y a presque 17 000 sénégalais ñu ngi toog, YouTube it mu ngi koy def en direct. Donc c'est important ñu relancer waat débat bi. Donc ba tey ñu ngi wax tamit Modou Yade, bu dee mu ngi fi, bu dee bëgg na def demande pour leeral it, bienvenue, mais ci respect ci lépp. Donc mu ngi noonu, comme waa ji lu mu expliqué ñëpp dégg ngeen ko, sénégalais yi, fu mu dooree nu Lissa Tine réeré ba mu jógee dëkk ba ñu fayal ko xaalis, mu nekk ak Modou Yade ba ñu convoqué Modou Yade gendarmerie, mu dem Mali, dem Côte d'Ivoire, dem Burkina. Loolu yëpp gis ngeen ko. Ba mujj bi dossier bi ay mbokkam ne du mujj fenn, ñu defeere ko. Mujj bi mu dem ñu bàyyi ko mu ñibbi. Ba ëllëg it beneen yoon la ñu ñëw jàppaat ko, mu def un an et quelques mois, ñu bàyyiwaat ko. Ba léegi dossier bi leeragul, parce que Lissa Tine xamuñu dañ ko rey wala mu ngi dund. Mais lu ñu mën a wax daal, Lissa Tine ñëwuloon këram Californie, ñëwuloon këram Ngom Teranga. Modou Yade di jëkkëram moo ko invité woon na ko seet si. Modou Yade moo fay transport, Modou Yade moo àndoon ak moom. Appel it gis nañu Modou Yade fu boor nekk fu mu boor newul.
Donc c'est un peu compliqué ba léegi ci côté famille Lissa Tine. Amuñu doole peut-être, xamaguñu, mais bëgg nañ justice na continuer di defaat liggéeyam ci lii. Léegi nag dafa am leneen lu ci beesaat, parce que sénégalais yëpp, comme ni nga ko waxee, def nañu justice pour Lissa Tine, justice pour Lissa Tine. Ma gis waa seen dëkk def manifestation bu am doole ca Dakar, séeréer yi, sama mbokk yi, kenn desut. Boobu ba léegi affaire bi xaw a calme, mais dafa am leneen lu ci beesaat lu ci am. Mooy lan? Mooy Modou Yade bañ ko tëjee ci kaso bi, dafa am ku mu doon waxtaanal foofu ci kaso bi, ba kooku Modou Yade am secret yu mu ko dénk. Yàlla dogal kooku mujj laa woo téléphone, am yum la wax. Est-ce que mën nga ñu revenir atal ci lu leer, lan moo xewaat ci dossier bi ci lu bees?
Voilà, jërëjëf Kaliphone. Ba léegi rek aussi fi ma ñëwewaat, man Yàlla dafa dogal atum 2023 ñu arrêté woon ma ci manifestation yi, ma nekkoon Rebeuss. Bi ma nekkee Rebeuss, damaa nekkoon li nga xam ne moo di employé censure. Censure mooy ñiy dugal lekk ci biir kaso gi. Boo indilee sa mbokk lekk, maa koy jox ci chambre bi mu nekk, maa koy censuré, xool ndax amul lu bon lu ñuy tere wala leneen ak leneen. Loolu laa doon liggéey. Dama doon gën ba ci mbed mi, di gën ba ci corniche bi. Kaliphone, bi may liggéey censure, ma xamante fa ak benn médecin boo xam ne détenu la, ku ñuy wax Ndiaye. Maa ko moom bi ñu xamante, infirmerie bi ak censure bi ñoo laañ, ndax censure moo ngi nekk ci buntu infirmerie. Ñun ñaar bu liggéey amul ñooy toog di waxtaan, ndax bu fekkente ne infirmerie la, yenn heures yi bu ñu dugalee détenu yi ci biir chambre yi, su boobaa daanaka liggéey bi du demee noonu. Man ak moom ñooy toog di waxtaan. Ci loolu nag ci leen dem ba fasante ay kóllëre yoo xam ne lu bari xew na sama digganteeg moom, jarut ma ciy ñëw ci ay teraanga. Léegi ci noonu man ak moom ci la yor sama numéro, ñuy déggante. Yàlla saa borom dogal bi ma génnee kaso yàgg na, ndax maa ngi génn le 15 février en 2024. Léegi kii nga xam ne mooy Njaay, muy toog di ma woo di ma jot. Ñu dem ba jëmi jamono mu woo ma téléphone, jotatuma, mu may woo jotuma. Ba ñu dem ba le 9 octobre mu woo ma téléphone, 9 octobre 2025 bi ñu génn. Bi ma waxee téléphone après ci la ma expliqué ne ma: sëñ bi, yow jafe ngaa jot. Ma ne ko mbirum Lissa Tine de temps yi ci laa nekk di xeex te mu disparaître. Mu toog ab diir waxul, dama Lissa Tine de feeñagul ba léegi. Ma ne ko déedéet. Mu ne Ngom, yow sama waay nga te xam naa la bu baax, li ma lay wax nii sama digganteeg yow la. Ci la ma expliqué mbirum Lissa Tine, li nga xam ne xew na ci kaso gi. Mu ne ma: Ngom, Modou Yade man maa ko yoroon ci kaso bi doon ko faj, maa ko doon wax pour garde yi génneel ma ko, mu ñëw toog ci sama wet, ma di ko jox ay garab. Maa doon toog ak moom di waxtaan ak moom. Toog na ma ak moom benn suur, ma ne ko: Modou Yade, lan mooy sa problème boo xam ne moo la indi ci kaso gi? Moom Modou Yade, ndax Modou Yade biñ koy faj problème mu dof la ko doon déclaré, problème mu bopp. Loolu dinaa ci ñëw sax parce que mosuma cee wax problème mu bopp. Bi mu koy réclamer problème mu bopp, Njaay di xool lool noonu, mujj gi muy bind papier di ko jox garde pénitentiaire yi, ñu koy yóbbu hôpital Fann. Ci noonu Modou Yade toog na ci mook Njaay. Njaay ne ko: lan moo la njëkk a def sa problème mu bopp bii? Modou Yade lim ko njëkk a expliqué: damaa liggéeyoon ba am xaalis, amatuma. Billaahi wallaahi, Modou Yade lii la ko expliqué, te lii mosuma koo wax ci live ndax lu ma ko nëbaloon la. Mais nag comme que mbirum leeral la, dañuy leeral rien que la vérité, yaa ko wax. Léegi nag Modou Yade bi mu ko expliqué lool, mu koy topp di ko traité, di ko traité, di ko traité, ba mujj gi mu ne ko: Modou Yade, lan moo la indi ci kaso gi? Mu ne ko: man sama jabar lañ may toppee. Ñu ne ko: nun lay toppee sa jabar? Mu ne: sama jabar dañu doon sëy man ak moom, ñu divorcé, mais bi ñu divorcé man dama koo bëgg, mais papa ji dana woon du ma ko mayaat. Ma doon wan papa ji ne ko gënoo maa bëgg xale bi. Mu ne ko: loolu lu la ciy toppee? Mu ne: non, xale bi dama ko woo mu ñëw ci man. Bi mu ñëwee nag dama koo jël yóbbu ko Côte d'Ivoire. Bi ma ko jëlee yóbbu ko Côte d'Ivoire nag falaa ko bàyyi quoi. Njaay jël ko, téye ko foofu, yet ko, conseillé ko, ne ko génneel xale bi, li nga def amoo ci dëgg, amoo ci yoon. Bi mu ko conseillé, jàppoon na ne Modou Yade dina génne xale bi bu génnee. Moom loolu la jàppoon ci biir xelam, ci biir xelam. Léegi encore Modou Yade foofu waxtaan naak Njaay ba mu conseillé ko, expliqué ko lépp. Léegi Njaay jàppoon na ne Modou Yade génn na, ndax Njaay dem na convent, Modou Yade génn kaso gi. Léegi bi ñu demee ba Modou Yade maak Njaay ñu déggante, mu expliqué ma problème bi. Mu ne ma: est-ce que yow Modou Yade bu la waxee fu Lissa Tine nekk mën nga koo jëli te loolu doo ko siiwal? Ma ne ko mën naa nekk kay, waxal ak Modou Yade, loolu problème. Ma suturaal ko ne Lissa mi réeroon feeñ na. Mu ne waa baax na. Mu woo Modou Yade téléphone, jotu ko. Mu woo rakkam bii di bàyyi laat Yade. Bi mu ko waxee téléphone, Jot Baye Laat Yaat. Mu ne ko ana Moodu? Mu ne ko Moodoo ngee ci conteneur, dafa xaw a jàpp. Mu ne ko waa baax na. Mu toog suur boobu le 9 octobre, moo ngi dégganteeg Modou Yaat minuit 20 ci guddi, minuit 20 bi ñu déggantee. Mu ne ko waaye mbirum Lissa Tine ba léegi lan moo tax génne koo xale bi? Mu ne ko Njaay de, depuis ma génn Rëbës ba léegi mënumaa génn Sénégal, ndax damaa nekk liberté provisoire, bàyyeeg négandiku booba léegi nag mënumaa génn Sénégal. Ci lay waxtaan ak moom. Bi muy waxtaan ak moom nag, mu ne ko am na ku ñuy wax Ngom Teranga, moom sama xarit la, ndax maak moom Rëbës la woon te xam naa ko bu baax a baax. Bu fekkente ne wax nga ko fu Lisa nekk, mën na koo jëli te doo ci feeñ, te doo ci mas a feeñ. Ci noonu moom Modou Yaat ne ko allahu akbar, Ngom Teranga ban kooku sama noonu la. Ngom Teranga même bawal sax bu ñuy jëli Lisa nekkul ñoom ñoo koy jëli. Nii la ko Modou Yaat waxee. Mu ne ko léegi jox ma numéro Amsatou Yaat. Modou Yaat ne ko looy doyee Amsatou Yaat? Amsatou Yaat mooy magu Modou Yaat, ñoo bokk ndey ak baay. Njaay ne ko jox ma numéro am rek, dama ko soxla. Mu ne ko noonu du ma la ko jox. Mu ne ko mënoo maa jox numéro Baye Laat Yaat? Mu fekk yor na numéro Baye Laat bi quoi. Mu ne ko ndax mën na maa wax ak Baye Laat Yaat? Mu ne ko mënoo wax ak moom. Ci lu demee noonu Modou Yaat ci la ko ñaanaat ne ko Njaay, lii ma lay ñaan de maa la ko ñaan sama digganteeg Lissa Tine. Modou Yaat waatal ko ne Amsatou Yaat sama mag, billaahi xamul sax ne Lisa moo ngi Côte d'Ivoire. Mu ne Baye Laat xamul sax ne Lisa moo ngi Côte d'Ivoire. Yow nag fi nga ma féete woon ak li nga ma defaloon ci jamono boobu moo tax sax ma expliqué la lii, men num yow kese yaa ko xam. Mu ne Njaay, est-ce que mën nga maa suturaal, ndax fi ne nii sama àdduna bëgguma mu yàqu. Modou Yaat nii la ko expliqué. Ci noonu kay ñu continuer di waxtaan. Bi ñuy waxtaan, Modou Yaat mooy naan ko tey lii bu Lisa feeñee ba ñu xam ne ci man la nekkoon, ban pen lañ ma ci mën a tëj? Mu ne ko non, yow fii nii yàgg nañ fee jàpp nit ci ku réer, mais dañu naan dafa réeroon, feeñ na rek. Pour mu koy naxtaan di naxanteeg moom, pour mu koy naxtaan di naxanteeg moom. Man nag bi nga xamante ne nii Njaay wax na loolu Modou Yaat, Modou Yaat bi mu xëyee dafa ñëw sama live. Bi mu dikkee sama live di def demande, def demande ba son jëluma ko. Ki ñuy wax Kayloor nationaliste, sama lii la, modérateur la, moo ko jël. Bi ko Kayloor jëlee, daf ne Ngom Teranga mii de affaire yi bës la ciy wut. Ngom Teranga nag lu mu leen wax jàpp leen ne bës la ciy wut rek. Sama xarit la, sama place bi chaque jour moo ngi fi, du jóg sama place. Ma ne ko Modou Yaat, li tax ngay wax xam naa ko de, te boo ma moytul di nga wax. Mu ne barke alxuraanul karim, sama xarit nga, sama place chaque jour nga ñëw fi, nee nga ma lii bës nga ciy wut rek, moo tax maa ak yow ay xarit lan. Ma ne ko Modou Yaat, ki nga doon déggal tel dem wax na ma lépp lépp li nga xam ne xew na ci kaso gi ak li nga ko expliqué dem, expliqué na ma ko. Modou Yaat, ma xamal la ne bopp bi buñ naan dafa dof, dofut, ndax boobu li mu doon programme opinion bi pour su ma génnee wax ñu ne Modou Yaat waxoon na ne kii bës ko tax a jóg wala leneen. Te Yàlla xam na ne Modou Yaat dafa dégganteeg Njaay, bi mu xëyee mu jubal ci man. Léegi affaire yi bi mu demee noonu, man ak Njaay enregistré naa ko. Bi ma ko enregistré, jox naa ko li nga xamante ne nii mooy avocat yi. Bi ma leen ko joxee, déglu naa leen une semaine, dégguma ñu wax ci, te jàppoon naa ne bu ma leen ko joxee tey suba résultat daa war a am. Man nag ma yàkkamti, parce que tamit jàpp naa ne lii dafa war a leer, parce que lépp leer na pour man. Ndax bu fekkente ne jël naa numéro Ndiaye jox leen ko, jël numéro bi Modou Yaat doon dégganteeg ñoom jox leen ko, ma jox leen suur bi ñu doon déggante le 9 octobre minuit 20, kon daanaka foofu lépp leer na. Ma expliqué leen ne leen minuit 20 buñ ci duggee ci le 9 octobre, kon ça veut dire que dugg nañ ci le 10, dugg nañ ci le 10. Kon nañ jàpp ne appel bi minuit 20 la, le 10. Ma jox leen numéro yeeg yëpp, toog une semaine dégguma leen. Ma taal sama live, taal sama caméra, ma ne Kaliphone, procureur de la République, maa wax lii ci mbirum Lissa Tine, disparition 7 at yu teg, du ma ci wax lu ndaw. Disparition 6 at, ndax boobu 6 at la, du ma ci wax lu ndaw wala lu ma xamut, ndax nekkul dossier bu ndaw. Ma ne procureur de la République, boo xëyee suba maa ngi xaar sa convocation. Monsieur le juge, boo xëyee suba maa ngi xaar sa convocation. Maa ngi ko wax le 9 octobre, le 12 octobre laa ko wax. Bi ma ko waxee, ñoo ngi ma convoqué le 12 décembre, ci leen may doog a convoqué. Biñ ma convoqué, ma dem tribunal, ñu defal ma audition, def lépp li ñu laaj, ma teg ko ci taabal ji, ci leen ma bàyyee ma jóg ñibbi. Voilà, lii moo ci xew. Ñëwal.
D'accord, donc mbokk yi, yaakaar naa ni ba léegi yéen a ngi déglu waxtaan bi. Après incha Allah la tagee fan la yéexee, parce que kii magum jëmm la, mu ngi nii wane kanamam, nëbbatuwul, lu leer la teg. Modou Yade am na numéro téléphone, kii nekk si kaso bi am na numéro téléphone. Nee na ba ñu waxtaanee téléphone, Modou Yade mu ngi koy naan bu ma àndee Lissa Tine lan moo ma si war a fekk ak yooyu. Donc loolu lijjanti ko, c'est très facile. Dañuy xooli ji rek réquisition la ñuy wax bu Sonatel. Bu ko defee Sonatel day def écoute, Xool est-ce que am na. Bu dee Modou Yade avoué na ko, bu ma àndee Lissa Tine, lan la ma si nar a yoon nar a fekk? Kon ñu xam ne kon moo gàddee diw du dëgg. Donc kii na batul, donc xëy na dina si leer la dara. Audio yi tamit dinaa leen ko tegalal après, parce que moom enregistré na.
Am na lu ma leeral, lu mu leeral. Ñëwal.
Waaw, moom, waaw, moom enregistré na waa ji si prison bi, parce que ba mu ko waatee beneen yoon, kon dañuy dégloondoo rek lan moo xew. Donc bu ko defee tamit.
Après ma ñëwaat ci affaire bi noonu. Ah, ma ne ko ah, yi coow bi mu ngi bugg a bëri, te nga bàyyi xale mu kii rek ay demal jéem ko, moo gën ay kii yooyu noonu. Moo gën muy gën ci yow boo ko doon ci, mais nee na moom booy bi Côte d'Ivoire la wax ne loolu foofu la nekk.
Côte d'Ivoire la booy bi nekk.
Waaw, Côte d'Ivoire la moom.
Fa la ne, fa la amoon place kay.
Non, muy Côte d'Ivoire, booy ci restaurant la nekk foofu noonu.
Waaw.
Mais dafa changé ay clients quoi, comme tur bi ñu koy woowee ay affaire yi. Naa moo tax ñu bari buñ ko gisee sax tur bi mënul moo tax mënuñ koo kii, mais bu doon wuyoo tur bu gaa yi di kii nii, kon bari am na ku ñaaw njort ko xam ne kii la. Ah, loolu kiiwul noonu rek, mu ne coow bi day fay, yàgg yàgg coow bi day fay. Ma ne ko non, sama waay, loolu noonu rek.
Ah, mënoon na cee jàpp rek, mënoon na cee jàpp rek.
Ma ne ko coow bi day fay, kii waa rek. Kii ko rek booy bi demal jëli ko rek ànd ak moom, boo ko defee Sénégal ñëpp dañ lay décorer affaire yooyu noonu non.
Bilaahi wallaahi, dëgg la de.
Waaye muy kii rek, muy kii, dina ko kii nag. Non, dina ko jëli de.
Non, dina ko jëli, dina ko jëli.
Dina ko jëli, mais xam naa day yaakaar ne bu ko defee day am defet, loolu ci yaakaar.
Non, moom moo di affaire.
Dafa toll foo xam ne pour man, pour moom ci pouvoir la nekk. Comme xam na ne instant yi moom mooy jëkk, comme loolu la jàpp ko, moom mooy jëkk, lu ko neex fu neex lay diis.
Waaw, moom fi ne jàpp na ne moo jekku, billaahi.
Ci point boobu la nekk.
Jàpp na fi ne moo jekku de, Modou Yade fi ne loolu la jàpp.
Non, c'est que dafa amul ay nit ñoo xam ne dañ ko jege, yoo xam ne ay nitam rek, mais bu nekkoon man may dem mu koy naan gaa ñu dem sax, bu ñu dem ci papam toog yaa am toog. Maa leen man dem bii dama wax nee na xale bi mu ngi dëgg, nee na mu ngi fee, mu ngi fee, moo ko fa yóbbu. Léegi nag dañ ñëw solution, ñu xool ku ko mën a jëli, mu jëli ko, parce que nit mën na koo gis sax, mën na koo jëli dem ba ci moom. Mel ni comme ni koo xamee foofu rek. Jëpp ne jëli woo ko, mel ni ku ci xamul dara, dama koo xamee ci YouTube bi laa ko xamee, affaire yooyu noonu, dégg ay pexe pexe.
Wallaahi.
Ko indi ko, mu ne loolu laa ko indee ko yëpp na cee kii affaire bi lu ko set. Moom mu mel ni ku ci xamul dara. Man loolu expliqué naa ko, na ko loolu ku nit jëli ko indi ko fii yomb na, parce que kenn du ci xam dara.
Te kenn du ci xam dara, man loolu laa wax, billaahi.
Kenn du ci xam dara. Waaw, wax nañ lu bëri bëri nag, mais man moom wax dëgg kaso la.
Ok, yaakaar naa ni ñoo ko déggandoo. Xëy na bëri woon na bruit, mais dafa mel ni waa ji si kaso bi mooy wax fii ak waa ji toog. Waa ji di ko naan man li may ragal rek ñu defoon ko sous écoute, bu ko defee dinañu dégg sama appel ak Modou Yade, parce que bi may wax ak moom c'était vers minuit nañ ko si. Et di leeral ne tamit Modou Yade mu ngi koy yëgal ni xale bu jigéen bi deewul, mais mu ngi Côte d'Ivoire. Mais boo gisee mu ragal ko andi ji, day bañ après yoon dal si kawam, ñu ne moo ko nëbboo nag, moo ko téye woon. Loolu la waa ji di wax. Donc lii nag léegi leer na. Le problème rek mooy léegi Modou Yade comme am na numéro téléphone, waa ji am na numéro téléphone, bu Sonatel defee réquisition bi dina dégg voix Modou Yade ak waa ji. Bu ko defee Modou Yade bu boobaa nag buñ tàllalee noonu nara moom boole ko ak GIGN, dina dem ba Côte d'Ivoire wan ban quartier la toog loolu saatin, bu dee day jaay restaurant wala bu dee daf ko dénk ay nit, Yàlla rek a xam. Donc mu ngi noonu.